براني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. براني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. لو أذكري على آياتي أكل خديما فاد بالآيات. أكبر وأذكر الذين سربوا من عذبه وللجنان قربوا. الله لا ترى لغيري موجدة بان لوزن غيري. يجود الجواد بالجياد وزول لي يكون ذا انقياد. آيان يا باقي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة. آتاني الباقي كتاب الأعظم ولا أدافي كل من تعتما. أني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال.
Jërëjëf. Xam naa ne gan ñaa ngi boobu di yegg si, ñëpp ñu jël leen pare.
Allah. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Waa dëkk bi ngeen jugoon ndax sëñ bi Porokhane yegg si na.
Ndax seen taxawaay ci liggéey Sëñ Tuubaa ji, jàpp ngeen ñu, yiir ngeen ñu, teete ngeen ñu, te jàppale ngeen ñu ci pas-pas boo xam ne pas-pas bu dëgër la, te pas-pas boobu rek la Seexul Xadiim bëgg. Te yéen ci ngeen ñu xiirtal, ci ngeen ñuy ñaanal, ci ngeen di jàppale ci saayir ak baatin. Yëg nañ ko nag, maanaam ndaje mi bu ngeen ko gisee dañuy sant si waat Sëñ Tuubaa ci, ndax maanaam dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ba pare wala ngaa ñëw sant Cheikh Ibra, te tund wi yëpp mën nañ ne fii moom la ñuy xoolee Cheikh Ibra. Moo waral ñun ñu àndandoo ñëw di santaat Sëñ Tuubaa ci Cheikh bu tëdd Cheikh Ibra bi. Jërë ngeen jëf. Dama doon ubbi sëñ Buuna rek moo àggale kaddu yi, moo wàccee foofu samay kaddu, waaye da leen di biir ni daal jotaay bi li ko waral mooy que ni dañoo ñëwaat di santaat Cheikh Ibra ci jotaay ci kër gii, ndax fii ci Touba Lonkan kuy wër Cheikh Ibra fii ngay daanu si, tund ñi ñëpp kuy wër Cheikh Ibra fii ngay daanu si. Kon
Jii ñu sëriñ bi booleel boobu ak léegi mu nekk ci suñu biir laataa ci jëriñ bee tàbbi ci suñu ci moom meloom ak bi dogal jeeg say ci moom dara soppiku ci, muy sëriñ Xaadim Diouf, ci yar bi, ci teggin yi, ci rafetal gi, ci bëgg lu baax gi. Kon ñu ngi leen di seeral kàddu yooyu di ko wàccee foofu, ndax du ñàkk amaana am ñu ci mën a jëlaat ay kàddu, waaye di la wax ni mboolem ñu def déplacement ak ñenu ba ca dëkk ba yëkkati nañu ay kàddu yu cant ci suñu digg ak yéen, di leen ñaanal ngeen yàgg fi lool te gën a wér ak njaboot gi yëpp ci barke Serigne Saliou Ba.
Bu rafet ren ji mu fekk ko États-Unis, ñu jël suñu jëmm ji muy suñ Xaadim Njuur, ñu def ko jëwriñu ahlu xasida. Waaye Ngom yóbbu na liggéey bi foo xam ni kawe na jot, maanaam fa jibi yemoon dafa ñëw soog ko romb fa nga xam ni fa la jibi daan yem. Kon nag dañoo bëgg mu Ngom nga ñaanal ko mu dëgër ba pexem seytaane du man ci moom dara, mu yiir ko ba xelam dul xalaat lenn loo xam ne lu dëppoowul ak liggéey Sëñ Tuubaa bi la. Na nga ñu ko gardeel ba kenn ku doon ko diir bu mu ko jam. Ngom man nga ko, te fii heure bii daaw la ñëwoon fii, ñëpp ñëwoon ñëpp del si waatoon nañ, ndax yaa moo garanté woon roon ruu yi fii, ruu yëpp del si waat nañ fii, lu fi waay ñaan dana am. Kon nag gardeel ñu jëmm ji ba am pexem seytaane bu man ci moom dara, liggéey bii di wéy ba faw ba suñuy sët ak sëtaat di ko def. Jërëjëf Ngom.
Yàggal leen te wéral leen. Waaye nag seen taalibe bii di sëñ Yuusu Jóob, siyaar yi ak lépp ci moom lañ koy jaarale, ndax ab taalibe moo war a doon tarjumaani sëriñam. Ab taalibe nu mu mel loolu lañ war a xam ni noonu la ab sëriñam mel. Sëñ Yuusu mii nii mu woyofe ak nii mu baaxe ak nii mu mën a jële alalam akuk jotam def ko ci sëñ Tuubaa, xam gi nu ko xam waranoo doy sëkk ñu xam ni waa Lonkaan ay Baay Faal piir ñoo fa dëkk, ndax taalibe bu ne na mu mel loolu mooy firi ab sëriñam. Te àndin wu rafet, àndin wu jag, àndin wu jekk, àndinu taalibe ak moroomu taalibeem moom la àndeek waa Ngaay gépp. Ba bëggam lu baax dana tax sax ku ko gis jàpp ni moom dafa bëggul lu baax, fekk la Cheikh Mahamadul Muntaxa waxan ni samay kilifa daanan jàpp ni dama bëggul dara, fekk li ma bëgg a jafe. Ku bëgg lu jafe nag ni nga koy wute, ñi xaw a bëgg seen bopp sax dañuy jàpp ni yow da nga bëggul dara, fekk li ngay bëgg moo jafe. Te lu baax ku koy wut lu la ca fekk war na koo jar, ndax taalibe bu ne war naa jëmale xelam ci Cheikh Moustapha al Karim taaw Cheikh Ahmadou Bamba, ndax dani taxawal yoonu saxaar mu dem Touba ngir jumaa yi sëñ Touba, bu jaroon takku doonub soldaar danaa ko def. Te xam nga ni doomi sëñ Touba ju takku ab soldaar ngir liggéeyub sëñ Touba, boo gisee loolu da ngay jàpp ni moom daa am lu mu bëggul, fekk li mu bëgg moo ko jaral loolu. Kon sëñ Yuusu jërëjëf. Dikk gi nag ñi nu jiitu ci kàddu gi nin ko waxee, muy sëñ Alaaji ak sëñ Buuna, liy sababu dikk gi fii mooy xam ni képp kuy liggéeyal sëñ Tuubaa war nga cee mën a boole Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babil Mouridine, ndax li wala fi wax ni ku foofal mbëtt Roccil bar, loolu mooy dëgg. Ndax xasiide yi Sëñ Tuubaa lañu koy defal, waaye xidmab doole ji ak yaram yi nag Cheikh Ibra Fall lañ ciy roy. Te moom nit ku ne war naa góorgóorlu ba nuru dara ci Cheikh Ibra Fall. Ndax Sëñ Tuubaa da cee wax ñetti baat: bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, wala ngeen bëgg ko ngir lim ma bëgg, wala ngeen bëgg ko ngir bëgg maa bëgg. Moo tax ab taaliba lu mu néew néew war naa nuru dara ci Cheikh Ibra Fall. Taalibe piir faaw mu am lu mu roy ci Cheikh Ibra Fall, bëgg bëgg ci moom dara. Ndax fi mu ne kër goo mën a dem, bun doonul sax ay Baay Faal ci njébbal, ka fa gën a mokk, gën faa baax, gën faa yaru, gën faa tabe, moom la ñuy tuddee Baay Faalu kër gi. Kon loolu li muy tekki mooy liggéey sa alal ba moom ko, attan koo ñàkk ngir Yàlla, loolu mooy doxinu Cheikh Ibra Fall. Waaye doo amuk bëgg, doo amuk tànn, sa bëgg ak sa tànn lépp da nga koy dugal ci sa bëgguk sëriñ. Loolu mooy doxinu Cheikh Ibra Fall. Ndax xam ne Sëñ Tuubaa jaraloon na ko lu ne, ndax daanan ko woowe daabay maam Seynabu Njaay, te daaba li muy firi mooy waruwaay, mooy jëmmam ji de lépp lu ko waay teg ngir Sëñ Bamba jaral na ko ko. Kon loolu taalibe bu ne war na ci am taxawaay, war ci am pëstéef ngir roye ko Cheikh Ibrahima Fall. Loolee nag mooy sababu dikk gi fii ngir jéemor xeeñtu tànki Cheikh Ibra Fall. Te gox bii ñu ne ci Kajoor, ñëw fii moo fi gën a jige ci nun ci ñëw dàkk fi Cheikh Ibra Fall, ndax xam nañ ne am na fi. Ndax Cheikh Chérif Assane Fall di doomi Cheikh Ibra Fall, ku nekk xam na ni mu demee ak pénc mii ak ni mu demee ak dëkk bii. Te kooku ni mu demee ci Cheikh Ibra Fall, waxuma ne njaboot gi mu doon ci moom, waaye sañ-sañ bi ko suñ borom jox ak lim sañ ci boromam ak li mu man ak ki mu doon, kooku képp ku muy sa buntu kër Cheikh Ibra Fall xam nga ni foofa dara am na fa. Kon loolu mooy sababu dikk gi. Dañuy ñaan nag Ngom ñi fi teew ñëpp ngeen sàkk ci li fi mag ñi bàyyi ci daraja Cheikh Ibra Fall, ngeen ñaanal mbooloo mépp, ñëpp dolli ko wér, ñëpp dolli ko wërsëg, ñëpp dolli ko gudd fan, waaye ñëpp nag dolli ko doon benn. Ndax taalibe ak moroomam li ko jig mooy doon benn, di sóobante, di dimbalante, di jàppalante ngir jëmmi Sëñ Tuuba. Kon loolu Ngom xam nañ ne am na fi, moo tax ñu ñëw fi sant si ci la weesu, di ñaanaat nag ngeen dolli nu ak ñaan ba liggéey bépp sontu mucc ayib, ñu teg ko ci loxob ki ñu koy liggéeyal monsieur Amadou Bamba, mu teg ko ci loxob rasulullahi, mu teg ko ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala. Kon jërë ngeen jëf, Yàlla nu Yàlla fayal ñëpp, dëkk yi ak ñi fi dikk ñëpp. Tey jéego yu waaye andi, Yàlla na la borom bi tabaaraka wa taala def muy sa njëggalu bàkkaar, tànki dellu yépp suñu borom def ko muy fajug aajo ci zahir ak ci baatin. Yàlla nañ fekk déwén, Yàlla nañ fi fekk sëñ bi ci biir, waaye Yàlla nañ fi fekk sëñ Mbay ak njaboot gi ak dëkkandoo yi ak ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Loolu mooy aw njàngaleemam. Mënuñoo wax sax ci mbooloo, waaye kàddu gi dina mooy ndigal. Kon sëñ bi mu ngi ci biir tey sant sëñ Tuubaa ak maam Sere Fall, sëñ Amdi Xadi. Amul dara nag lu dul sëñ Amdi Xadi Fall. Loolu nag ak mag rek moo ko téye, waaye moo ngi sant bu baax. Ak mag nag moom la ni ñaan Yàlla ñun ñëpp, te Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla tax na ci barkeem, te loolu rafet nañ ci njort. Waaye sëñ Mbay mi mate na ko sëkk. Kenn ku sant Ngom bu doonoon liir sax des fi, mat na lépp lim doon, ndax la ca bàyyi mooy la ca doom rek ala kulli xaal. Te Fi ñu teg seen tànk xam nañ ko, te ci lañuy wommatu, ci lañ tàggatu. Ñun ñii ñëpp ci dëkk bi leen juddoo, ci leen yaroo. Waaw, kon loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Santante la rek la, santante la. Ku jóg ngir benn taalibe rek dox ay yitte jëm ci moom ngir Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa faj sa aajo. Rawate nag foo xam ne Sëñ Tuubaa dafa summiku ci saahir ak baatin, maam Cheikh summiku fa ci saahir ak baatin, loolu lu rëy la. Kon dañuy teewlu sëñ bi ñun ñëpp te taataan bu baax, ubbi xol yi te yaatalante bu baax a baax. Lu fi waay indi suñ borom saafara ko, loolu sikkiwul, ñun ñëpp xames na ko. Li ciy dolli ko mooy balaa sëñ bee jël kàddu, murit bu ne fi mu ne daa war a defal xolam ba jëm ba jeneen jëmm ji sax gërëm ko boppam. Buñ àggul foofu kenn defaroogul, defaru dëgg foofu ngay àgg. Fekk àggoo ba yegg ci li nga yéene sa bopp, yéenewu ko sa morom sax mu raw la comme saxaaba ya, ak defaru amagul ci ñun. Loolu nan koy bàyyi xel, bu nu war mukk te nuy tënk bu baax a baax. Sëñ am di day wax ni mën a daw aw ci yoon da ko gën, mën a daw aw ci yoon da ko gën, te yoon mooy maam Serigne Fall, amul leneen. Maam Cheikh mooy buntu yoon, lu waaye am ci Sëñ Tuubaa maam Cheikh moo la ko may. Bu ñëwagul woon kenn xamagul sëriñ bi, ñun ñëpp xam nañ loolu, kon nan teewlu sëriñ bi.
Ci ndigalal sëñ Baaba ak ci kàddoom moom la ñu fi ñëwee. Ma di leen xamal ni nun ñii mu doyloo ba yebal nu fi doyunu, waaye nag danoo doyloo. Kon nag lu fi baax lu nu fi wax lu ne ci jëmmam dana koy wax, lu nu fi wax lu nu fi jëf ne ci jëmmam lu nu def. Sëriñ bi nee na mi ngi sant góor, mi ngi sant jigéen, mi ngi sant mag, mi ngi sant ndaw. Nee na xolom ndey sedd na bu yi na mu daa sedde, ndax 40 at ak lu topp lu benn bis. Te kere ba ko fi Yàlla sampe ba sunu jooni tey jii woote bu mu masa woote ni woote bii la demee. Sëriñ bi nee na xolam sedd na guy, tey xol bu sedd mun la weesu xol bu sedd. Mi ngi ñaan ci màggug Yàlla, baax ak yonent bi, sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra, sa borom faj aajo yëpp. Tey loolu rafet na ci njort, ndax leen ci rafete njort moo di lii sëñ bi wax léegi ci maam Cheikh. Dinaa leen ci wax yet yoo xam ne yi ku ko ci mas a dégg, mas nga ko dégg, ko ci mos a dégg nga dégg ko. Ndax maam Cheikh ne dañ maa wax ni ma day benn Mbàkke Mbàkke moo ma ko wax bëkk démb, man na maa tudd tur wa waaye du ma tudd tur wa. Mu dikk fii fekk ma fi ci buntu kër bi nuyu ma, bi may dem ma ñaan loo ko ba noppi mu ne ma ñaanal ma. Ma ne ko lu ma lay ñaanal, mu ne ma ñaanal ma. Bi ma ko ñaanalee ba noppi mu ne ma daara sëñ Saaliwu falaa yaroo. Nee na teelu bépp Baay Faal dafa ñëw di ma jàll yor séer yu tilim yoo xam ne neexul a gis. Nee sëñ bi woo ko ba mu ñëw, ba mu dikkee mu yubbi sumi yére ya jox ko yére. Nee na fab yére yooyee sotti ko ci paan def ci ndox ba mu fees dell. Nee na dongo bu feebar ca daara ja, nee na ca la la sëñ bi sang. Bëkk démb képp lañ noo ko nettali fii bis bi del seegul ab Mbàkke Mbàkke ma ko nettali. La cay dolli ko moo di Cheikh Ibra day jenn jëmm joo xam ne ji yemul ak kenn te du yem ak kenn. Teyit dañoo di ngeen doon sikar léegi baatab laa ilaaha illallah, képp kuy gane aduna boo ko dul wax doo fi yàgg. Bu fekkee ni yow mii da nga fay nar a yàgg danga ko wax. Moom ba mu ñëwee baat boobu la saag boo fi jógee moom lañu lay gunge, boo fi nekkee moom lay kii. La ca dolli ko moo di ati bii ngeen ñëw sëñ Masamba Gàmmo baay sëñ Bàcc Jóob danaa toog ba asamaan set mu woo mbooloo moom ñu toog, mu ni leen dandi sëñ Lonkaar yi day ku mu xatal ci Kajoor gi di nga fi xat te ma nga jag dëgg. La ca dolli ko mu ni saa baay bi xawma maag yow ku fi jiitu, waaye bu ma la jiitoo na ma sawaa kër ñu tuddal Yàlla ba kere ñu may denc, ba kere ñuy del si ci kër gi. La ca dolli ko Moo di sëñ Masamba moomee am na benn taalibeem bu dëkk Yajin, mu jógee fii di ko seeti moom sëñ Masamba. Bi mu demee ba ci buntu kër gi mu ne salaamaaleykum, daje ko séq, sëñ bi dugg, séq gi génn, séq gi taxaw sab. Moom sëñ Masamba bi ma di wax di ci sëñ Lonkaan. Bi séq gi sabee sëñ Masamba taxaw. Bi sëñ Masamba taxawee ki génn mu ne ko nuyul ma taalibe bi ci biir kër gi. Mu génn nuyu ko, mu ne ko ah sëñ bi jàll si ci biir kër gi. Mu ne ko ah dinaa am lu ma la wax bala maa jàll si de. Sëñ Masamba ne ko lu mu doon? Ndongali ne ko sëñ Masamba ne ndongali ah seq gi ma dajee ci buntu kër bi de nee na ma tey laay mujj a gisee ak yow. Billaahi wal kitaab, tey lu ma lay wax lu ne dama la daa ci diw laa ko jële. Dégg nga mo sëñ bi nee na mu wàcc moom sëñ Masamba dugg ci kër gi yenn ngoon jot mu waraat fos yi dikk Touba Diop gii. Bi mu ñëwee feebar ba ko yóbbu gisaatewul ak waaja. Kon kooka lu mu wax ci nit lu ne dëgg la. La ca dolli ko moo di sëñ Ibrahima mi borom dëkk bii di borom kër gii, képp ku nekk ci Kajoor gii di dégg baatub laa ilaha illallah bu dee 190 yi yëpp moo ko moom, ndax moo ko fi sax. Ndax kere mu ñëw fii sëñ Ablaye Ñaxib da ko ni Ibrahima yaa ngi dem fu naqaree nekk, boo demee boo mënee julli na nga julli, boo mën la julli, boo mënee woor da nga ko def, boo ci mënul dara du la wàññi dara, waaye boo ko deful yow man xëyam dina bari ñu dem dugg sawara, te sa dingat ke ji lay dingat moo tax ñu dugg sawara. Loolu sama bàyyi ma ko nettali fii. La ca dolli ko moo di sëñ bi xamul baayam, nee na ma saa baay bis penc bu ñu ma néewul kii sa waajur du ma ko xam. Lu mu am ginnaaw Yàlla ak yonent bi diggante sëñ Asana ak sëñ Ablaye Ñaxib ci la ko jële. Saa baay nee na daa nekk ak sëñ Ablaye kër Ñaga Mbay, ci kër ne maam ci Mbay ndijaayi baay Bakar Mbay, ñu toog fa yaakaar Cheikh Sadibou. Yàlla dogal Cheikh Sadibou xëy Nimsaat di ñëw kër Ñaga. Bi mu ñëw kër Ñaga le dajeeg leeru sëñ Ablaye gi ci yoon bi. Bi mu fa daan see kër Ñaga mu xëy ni maam ci Mbay wool ma njaboot gi ñu dikk. Maam ci Mbay woo ñëpp ñu bàyyi sëñ Ablaye. Bi mu dikkee Cheikh Sadibou xool mbooloo bi gisul sëñ Ablaye, mu leen ki may seet de gisaguma ko. Ñu ne nañu wooye Ablaye, ñu dem wooye sëñ Ablaye, mu dikk mu ni jàkk Cheikh Sadibou. Cheikh Sadibou ne ko jàkk, mu ne maam ci Mbay kii lu mu doon ci yow? Mu ne ko kii di saam ndonga. Mu ne ko kii du ku yilif ku yilif la. Saa baay nee na bu nu masaa di nekk ci daara ji, buñ ne kenn ku ne na nga am ñetti sibaar, ñetti sibaar rek benn yoon la koy takk. Bu ñu ko sàmm loojee loo àll bi naa wow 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 wow, boo dikkee jur gi nga leen di fekk di lekk ñax mu tooy. Bu nawet jotee ba ñu nekk ci diggante wax set ak foofu ci lëndamaay boobu, nee na sëñ Ablaye day woote ni ku bëgg a tëdd, nee nun ñëpp nu daw daje ci bunt bi taxaw. Bu taxawee bu den tàcc tàcc, bu tàccoo ñaari tàcc léegi leen laaj ñu dugg ci biir. La ca dolli ko am na ca lu ma sëñ bi waxan, waaye nag loola mënu ma caa yegg. Dégg nga foofu la sëñ Ibra jaar ak sëñ Ablaye. Saa baay nee na ma jóge fii dem Kees. Boo demee Kees te néegam ba fi mu ne tabala yi ñu ko takkalan moom sëñ Ablaye, tabala yi du laal suuf, at ba at la ñuy tëgg tabala yi. Saa baay nee na ma xëyee fii dem xaay, am naa ñetti fan ci yoon bi di dox. Nee na ba yeggee xaay waxtu takkusaan laa yegg xaay, nuyu génn góor, mu ne ma foo bàyyi ko? Nee ma ne ko Kees jàngeen. Mu ne ma lu doon say tànk? Ma ne ko wurus wuy dundee laa bëgg. Nee mu ne ma ah, ma ne waaw. Nee mu ne ma xam naa sonn nga, toogal ba takkusaan. Nee na ma toog ba takkusaan, góor gi woo ma, woo soxna si mu dëbb xorom diwal ko ci tànk yi, mu ne ma naan dem ci ginnaaw kër gi. Nee na bi ñu àndee dem ci ginnaaw kër gi, mu tibbub doom suy ne ko nan dem ba suba. Ba asamaan seetee ñu dikk. Sama baay nee na mu ne ma gasal fii, ma gas wurus bi tar ne ko ma mel ni jaale ngoo doon ju ñu rey te see dëggul. Nee na ma fab ko def ci musuwaar bi, takkaat ko ci sama ndigg, amaat ñetti fan si yoon wi di dox ba fekkaat sëñ Ablaye Kees. Nee na bi ma xëyee di ko siyaar, fekk mbooloo mi tirim. Sëñ Ablaye lu mbooloo mi masaa bari bari ak lu jitaay bi masaa yàgg yàgg, nit ay boof mu toog ci kaw waaye du toog ci kaw bank. Nit ay boof mu toog ci kaw waaye du toog ci kaw bank. Saa baay nee na mu ne ma Ibrahima, Nee ma ne ko ay dara, mu ne ma foo deman, ma ne ko damaa génnan de ay dara. Nee na ma génn, ma wok saa mbubb tekki musóor gi jox ko. Nee na mu toog ci sees bi teg ko fi kanamam tekki ko. Nee na wurus wi bital ne ko dañ jaani ñangoor. Nee na mu di teg ba yàgg mu ne ma sëñ Ibrahima. Nee ma ne ko ay dara, mu ne ma lii nga ma jox loo ci jublu, ma ne ko bëgg laa jox addiya joo xam ne kenn dootu la ko jox. Mu ne may dinaa la defal loo xay ni dootuma ko defal kenn. Saa bu ñu ma robee ba ma am 15 at fi la sëñ jébali tàmbalee ba kenn nga may fekk ci. Sëñ Ablaye wàcc na, sëñ Ibrahima Ngom wàcc na, kenn ku ci ne la nga waxat def nga ko. Ngeen baal doo wax nag ndax jotaay bi dafa yàgg te diggante sëñ Ibra ak sëñ Ablaye mënu fee jeex. La ca dolli ko moo di dëkk bi ngeen ñëw lu ngeen fa ñaan lu ne Yàlla mën na ko nangu. Ndax maa ngi fi nekk rek saa baay day kenn nit tiliwu ma, maa ko fekke bàyyi xoon na ngay ca kër gee la dëkkan. Dadaa wax sëñ Ibra mu ne ko Ngom, mu ne ko bis penc sa taalibe yi bala nga cee joti maa leen di jëkk yóbbu àjjana nga soog cee joti. Sëñ Baaba nee na mbooleem ko fi ñëw ku ne muy góor di jigéen di mag di ndaw balaa sëb sët yi jot ci yow Cheikh Ibra dina la boot cëppee la àjjana. Waaw, nit ku ne nag la ñu koy rawee ba ñu ko koy rawee ma nga ca teg bëtam, lu ñu ko rawee lu ne ba ñu ko koy rawee ma nga ca teg bëtam. Diggante sëñ Tuuba ak Cheikh Ibra keroog subal ak keroog ngoon kenn mënu cee wax ba jeexal te da nga cee wax la ci xam la cee dolli ko. Sëriñ bi nee na yéen gone yi na ngeen di ànd ko yar ànd ko teggin te toppatoo seeni waajur. Lu ñu leen sant na ngeen ko def, lu ñu leen tere na ngeen ko bàyyi. Ci la seen njariñul àdduna ne, ci la seen njariñul àllaaxira lu nekk. Loo mën di defal sëriñ bi te teraloo sa ñaari waajur ba seen xol sedd, da ngaa wàcc sa alal. Da ngay teral sa ñaari waajur fab sëriñ ba teg ca. La cay dolli ko moo di sëriñ bi aw yoonam amul tànki ginnaaw. Sëñ bi wax na ko léegi tànki kanam la am. Ndax ma gàmmu gi ñuy def ren jii mboolem li ñëw ci dëkk bi ci nit mosu la ñëw ci dëkk bi, ci ëtt bi lañu ko daa defe. Ba Yàlla dogal xajatul ci ëtt bi ñu dikk ci penc bi ba léegi gone yi bëgg a dagg garab ci penc bi rek ndax nit ñi. Kon ak yokkutee nga ci yokkute googu ci nekk nag mboolem ku fi ñëw ku nekk Yàlla na la ca sunu borom boole ci barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima. Jërë ngeen jëf. Lu des ci wax ji nag ci man la dese, waaye deful ci ki ma yónni. Nu daal ay taalibe leen fas yéene doon taalibe Cheikh Ibra. La ca dolli ko moo di sëñ Mbàkke kan ci sant bàyyi sëñ Xaadim kan dadaa wax ni kenn ku nekk war nga boo fi nekkee bala ngaa dee nga bàyyi ci sa yére loo xam ne lii nuroo nga ko Cheikh Ibra. Moom sëñ Xaadim kan baayam sëñ Mbàkke kan nee na boo fi nekkee bala ngaa dee war ngaa bàyyi ci sa yére loo xam ne lii day nuroo tolug Cheikh Ibra. Teg ca ni képp koo xam ne kii yaa ngi sol mbaxanam Baay Faal mu ñuul, nee na mbaxanam yi ak jàllu bati maraaxib ñoo tollooy daraja. Te duma leen wax mukk fii mu ne lu ma dajale ak Yàlla saa borom, lu ma wax lu ne ma ko wax te ma naa leen diw ma ko wax. La ca dolli ko moo di jigéen ñi na ngeen doolee góorgóorlu toolee tuub te xam ne jamono jeex na. Ndax Alxuraan dafa wax ni falaa taxurannakumul hayaatu dunya wala yaxurannakum billaahi xaruur. Addina si ku ko warul dina la war, ndax da ngay toog ak nit fii tey bu subaa jone la dee na, booy dee nag Yàlla dana la fekk ci lu baax. Teyit am na loo xew loo xam ne li ku Yàlla dimbali ku ne doo ca mën a mucc. Jigéen ñi wadootuñu, dañoo bëgg a def ni bëyi koo ca gis, ndax bëyi li mu yor Yàllaa ko gàttal, waaye dina jéem a muur kanamam. Léegi dëkk boo dem bu ne jigéen ñi daanaka ni la ñuy woddu bariwul. Loolu nag ci aaxiru samaan la nekk. Na ngeen nu ci dimbali, dimbali seen bopp, te lii ñuy wax lu ne seen bopp tax ñu di ko wax, waaye sunu bopp taxul nu di ko wax. Bu nu ko waxee ñu jëf ko, seen jaan wàcc, sunu jaan wàcc. Bu nu ko waxee te jëf leen ko, sunu jaan wàcc, seen jaan des ca. Ngeen baal ma wax ji liñ ci war a wax lépp xaju ci, ndax jotaay bi dafa yàgg te ñiit dañoo war a dem ngaay. Ngeen baal ma àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.